Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag. Comme ni ma ko faral def kilifa yëpp, yaakaar naa namoon ngeen ko, indiwaat naa ko tey, fas yéene ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Kooku mooy docteur Mouhamadou Watt, borom prise bi ak borom kurus gi. Tey nag dinañ yaatal ci ponk yu am solo, waaye laata ma ñëw suma biir programme, docteur, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la kontaane, di la jërëjëfal, di la ñaanal Yàlla jàmm, salaam, tawfiix, di nuyu say àndaale, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi, biti réew, di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen naan bismillah.
Jërëjëf docteur Mouhamadou Watt, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw si yu set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax, di naan dañoo fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax ci diggante ñaan ak paj, waaye xew-xewu jamono. Nee na am na lu mu gis ci artistes yi, topp leen ko ba mu jeex, mbir mu doy waar, dinaa ko laaj, dinañ fa yaatal bu baax a baax. Acca, ci seet laa bëggoon ñu dellusiwaat ak ni nga koy defee, donte seet dafa bëri te yaatu, sëriñ bu nekk ak ni nga koy defee. Nan ngay seetee?
Waaw, bala ñoo ñëw ci wàllu seet, ñu naan bismillahi abtadi du'aa'i wa mahrabi ilayhi waltijaa'i. Ñu ngi tàmbale suñu waxtaan bi ci bismillahi arrahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi. Waaw, bu ko defee wax nga ci wàllu xam-xam. Ndax seet moom wàllu xam-xam la. Ñun ñu fàttali lu ñuy def muy wàllu science suprême islamique, muy science yi nga xam ni ñoo féete ci càppaandaw li ci mboolem xeetu xam-xam ci wàllu ñaanu ko ay Yàlla ci wàllu lislaam, muy ilmul asraar ak ilmul baatin. Bu ko defee, lan mooy ilmul asraar, ilmul baatin? Mu ne turu Yàlla la ak alxuraan, nga xam ni digleel Yàlla la, ndax Yàlla moo ne da'awni astajib lakum, ñenn ñi ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Digleel Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu ne addu'aau mooy maanaam ñaan mooy ngànnaayu jullit. Bu ko defee jullit nay faral di saxoo ñaan. Loolu ci cadre boobu da ci am ay xeetu ñaan yoo xam ne depuis jamono yonent bi ñu ngi fii, boole koog ñaanu mag ñi, boole koog jàng xam-xamul asraar, nga xam ni pàcc bu rëy la ci wàllu tur Yàlla, nuñ ciy jaaree ba liñ soxla Yàlla defal ñu ko, ndax Yàlla moo wax ci boppam walillahi al asmaul husna. Mu ne man maay turi, ñoom ñooy man, man maa moom turi. Fad'uuhu biha, woo leen ma si. Wadaru alladina yulhiduuna fi asmaihi, bàyyi leen ñooñu di sikki sàkk ci sama tur yi. Ñu baree bare, c'est que Sëriñ Wat li ko wuutaleeg ñu bare mooy benn mag mas naa ñëw toog di waxtaan ak man, génne ma benn tur Yàlla. Tur Yàlla bi ay siin su tooy yu bare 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 ma ci nekk. Mu wax ne ma lii tur Yàlla la. Ma ne ko sëñ bi, lii du tur Yàlla. Mu ne ma tur Yàlla la kay. Ma ne ko déedéet, du tur Yàlla. Mu ne ma siin bii lii lay jàpp, lii lii lay jàpp, lii lii lay jàpp, lii lii lay jàpp. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma naam. Ma ne ko gaa tënk ko ci xam-xam ngeen tënk ko, waaye da ngeen ko wuutalee tur Yàlla. Bu ko defee loolu mag ñi daan nañ ko def pour nëbb secret, waaye aw yoon buñ la nee yoon wu gàtt waa ngi nii, looy wuti yoon wu gudd? Xanaa gën a sonn ci yoon wa rek. Da nga àgg de, waaye day yéex. Yàlla nee na la inni ana allahu, innani ana allahu, man maay Yàlla, sama tur allahu la. Léegi nga teggi allahu boobu di wuti ay yeneeni tur di ko joxe Yàlla, da nga yegg nag, ndax allahu boobu moom nga fulandi, waaye yoon bi day gën a gudd. Amul fenn fu doomu aadama di wax allah benn yoon te Yàlla teewul. Kon looy sonal sa bopp? Ngëm-ngëm la ak pas-pas ak tolluwaay ci gàttal. Bu ko defee asmaul husna yi muy 99 tur Yàlla yi nga xam ne ñu ngi ci alxuraan te Yàlla tënk leen ne man allahu la, rahmaan la, malik la, quddus la, muumin la, salaam la, muhaymin la, azizu la, jabbaaru la, malik la. Yooyu Yàlla wax ko ba pare nga bëgg leen faa wàcc di wuti lu jafe. Loolu moo tax Yàlla wax fad'uuhu bihaa, woo leen ma si tur yii, wazarul lazina yulhiduuna fi asmaai, bàyyi leen ñooñu di sikki sàkk ci tur Yàlla, di wutal Yàlla yeneen tur. Danañ àgg mais dafay yéex, ndax yonent bi joxe na lépp. Ballighu ma unzila ilayka la ko Yàlla wax.
Wallahu yaxsimuka min annaas. Feeñalal la ma la jox, man Yàlla danaa la muccal ci nit ñi. Bu ko defee ñu ngi jaare ci ay dog yu gàtt. Damay gis ñu bari di joxe ay tur Yàlla, naan la defal junne nangam, defal 100 000 nangam, te yow sa aajo mënta faj. Gis nga benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, balaa juróom ñaar am na loo xam ne ay baat boo ko waxee aajo bi sotti. Jaru sonn. Ci lu gàtt. Ñi bëgg a xaalis dëgg. Dégg naa benn borom xam-xam di wax di joxe ay adat yu bare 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 bare. Loolu sori na. Am na loo xam ne ci 100 ak lu tegal tuuti boo ko sikkare léegi xaalis dikk. Jarta sonn.
Macha Allah.
Waaw, ndax yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mu ne Yàlla daf leen bëggal lu yomb, waaye yéenay wutal seen bopp lu jafe. Yàlla bëggalu leen lu jafe de. Mbir yi jege na lool, waaye dañ koy wuti fu sori. Ismullah al-azam bi nga xam ne ñu ngi koy wax, ñëpp di ko laam-laame di ko wuti fu sori, jege na lool. Te loo ci dóor balaa ngoon nga gis. Moo tax sama taalibe ñu bari dañuy jaaxal ne sëñ bi man daal damay jaar fu bare bare, mais yow keroog ba ma la waxee sama aaju ba ma xëyee mbir mu sotti na.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag lu am na lu wër la.
Ngoog.
Bismillah.
Am na solo.
Wàllu seet ramli la, xeetu xam-xam la rek. Dañ koy tomb ci turu nit ki, xoolal ko ay biram, wax ko li nekk ci moom. Waaye lu mu la wax nag, suñu seet bokk lay nekk jàmm.
Jërëjëf.
Waaw, ndax day gis ba gis diw day faatu wala du faatu. Day gis ba gis diw dana gudd fan wala du gudd fan. Dana gis lu bare bare, waaye dun la ci nëbb dara nag, lépp lan lay wax.
Jërëjëf. Jërëjëf. Acca, jërëjëf, ñu njëkkanteeg waxtu wi, donte yàgg na waaye yaatal na ci ponk yu am solo. Damay ñëw ci papier, mu di këyit. Suñ ko waxee suñu xel dina jëm ci suñuy mbokk moodu moodu, waaye suñ nee këyit li dëxëñoo ci biir bëri na, ndax passeport mu ngi ci biir, visa mu ngi ci biir, ñi def examen yi ñu ngi ci biir, ba ci concours yi. Ñu ñëw ci papier.
Waaw, mboolem xeetu kayit bu la jaaxal mu tëla, fii lay sottee incha Allah. Du rëy du ngistal, waaye dafa am tur Yàlla yu simple, ndax tur Yàlla amu ci sax bu simple. Boo gisee ñu wax loolu rek, maanaam ci liggéey bi tax lu gaaw la, ndax dañuy dàkkantele seen kayit. Loolu moom jox ñu turu kayit ba nga soxla, lu mu mën a doon, muy passeport, muy visa, muy séjour, muy bac sax, ne ñu bac S la rek, wala bac L la. Benn tur Yàlla woowu loo ci tënk dafay dikkal borom, day teew. Loolu moom mën nañ ci jàll. Mu des wàllu liggéey, ku bëgg a liggéey. Am na nun lay liggéey tamit ci turu Yàlla. Wala ci wàllu kurus gi faaw ñu jël la. Yàlla dafay def sa wërsëg, dana la fay jël te danga fa liggéey, waaye danga fa sax itam, waaye liggéey bi dana ànd ak maanaam wërsëg. Loolu am na. Donte pale ba nga bëgg a dugg, am na tur Yàlla boo xam ne bu ko defee danga fa dugg. Waaw, ndax mbir mi Yàlla koy dogal, Yàllaay séddale wërsëg yi. Waaw, jaare ko nag ci malaaka bu tedd muy Mikaayil fa tabaarakallahu. Waaye da nga liggéey, da nga am, da nga ubbeeku, kayit yooyu da ngay yóotu, da nga ci jot incha Allah.
Macha Allah. Acca, dama ñëw ci yenn gàllaaj yi, maanaam yoo xamante ci faj sax ba léegi ci laay des ñaan yàqu-yàqu yi nga xam ne ñenn ñi pour setal seen yaram la, yenn yi cat la, yenn yi làmmiñ la, ñooñu it lan nga leen di baaxee?
Waaw, xam nga allahumma naqini min ad-danas kama naqa sab'al abyad min ad-danas. Ñaan la. Allahumma naqini min ad-danas kama naqa sawbal abyad min ad-danas. Mu ne Yàlla nanga ma fóotee tilim, nanga ma dindi tilim ci sama yaram comme na nga dindee tilim ci yére bu tilim. Yére bu weex bu tilim, bu tilimee ni muy mel. Kooku booy liggéey istixfaar, Yàlla day setal sa yaram ndax da lay fóot. Mu am yeneen tur Yàlla yoo xam ne tey jii bu fekkee da nga am ay gàllankoor sa yaram, loolu buñ ko liggéeyee ci wàllu kurus gi dañ koy faxas. Mu denc yow. Ba ci wàllu jafe-jafe cat. Am na loo xam ne sëñ bi nit ñi dañ koo seexlu. Bu boobaa bu la ko liggéeyee bu soobee Yàlla cat moom dana la seexlu. Xaw ma keneen, waaye yow cat dama la wàcc. Mu am yeneen yoo xam ne tamit ci wàllu teg bët ak bët bu aay ak ñoo xam ne dañ la bañ. Yooyu yëpp mucc ci pexe noonu ak pexem bañ. Am na ay aaya alquran yoo xam ne billahi alladi la ilaha illa huwa. Dama ko waat ci turu Yàlla, géej naa koy def. Boo ko jëfandikoo moom pexe bañ moom du àgg, waaye day dellu ci borom.
Tarkal.
Loolu wër la. Mu am yeneen yoo xam ni ba tey ci wàllu mucc rek, Yàlla dana la muccal ci lu bare bare bare.
Tarkal. Acca, am na solo. Damay ñëw ci kaaraange. Kaaraange it su ma ko waxee ba léegi li dëxëñoo ci biir kaaraange bëri na. Bañ nga ko ba yow xam nañ la ci laalaaka bi, xam nañ la ci miine bi, yeneen ak yeneen.
Waaw, wàllu miine moom gàllaaju kalaas la. Maanaam dafa am yoo xam ne takk da leen sonal.
Bu ko defee miina bi moom, sëñ Cheikh, donte da nga ko bàyyi dëkk ba sax, lu waaye def yaa ngi fii ci Ndakaaru du yegg ci yow.
Tarkal la.
Miina baa koy capté. Waaw, lu waaye mën a sànni lu bon, muy liggéey, muy cat, muy korte, muy ngelaw, muy bëgg la yàqal, toroxal wala wàcce, miina moom boo ko xasee am mucc nga. Ndax yaxfazaka Allahu min kulli shay'in taxaafu alayka, te kaaraanga fa la yem, sëñ Cheikh. Nee na yaxfazaka Allahu, Yàlla aar na la, min kulli shay'in, ci boole mbir, taxaafu alayka, boo xam ne danga ko ragal mu jëm ci yow. Lépp loo xam ne dem nga ba sa xol tiit ko rek du àgg. Waaw, donte ci oto nga nekkoon wala ci avion wala ci bërëb wala nga nekk nga gis dara dal bi waroon daanu sa kaw nga tiit, du àgg, du continuer.
Est-ce que Macha Allah.
Suñ borom a koy téye. Waaw, loolu am na.
Xam-xam daal
moom. Xam-xam na. Ah, xanaa gisoo oto bu accident ñëpp dee ci, waa ji ne roccet génn. Waaw. Am na loo xam ne mën nga koy nettali, waaye am na yoo xam ne yor nañ photo yi, yor image yi ci yuy doy waar yoo xam ne nañ ñi ba ñu yeggee dañ leen ne ana oto ba, ana ña génnee ca oto ba. Déedéet, yéen kay du yéen, yéen génne leen ci oto bi de. Oto bii ñu gis, non non, kenn mënu ciy génn. Waaw, mais génn nañ ci. Suñu borom.
Mu ngoog, jërëjëf. Acca, jëm naa ci côté am-am mu di alal, waaye ñi nga xam ne bëgg nañ terrain, kër, yooyu yëpp mu jafe leen ba ci waruwaay.
Kër moom, wàllu matériel. Am na benn tur Yàlla boo xam ne, sëñ Cheikh, loo ci dugal dafay teew.
Tarkal la.
Balaa ay bis day teew. Maa ngi fàttaliku ay jigéen ndeysaan ñu ne sëñ bi dañoo am ay natt, dañoo am ay yuñ soxla. Maa ngi leen bu leen dugg ci leb, bu leen dugg ci bor, bu leen dugg ci li leen di gàcce. Lan nga bëgg? Kii ne ma man lal laa bëgg, lalu trois places. Lal bi laa tënk.
Est-ce que
Firaasu. Lal bi laa tënk. Am koo xam ne ndeysaan maa ngi fàttaliku benn maçon dafa ma daan liggéeyal, mu ne ma sëñ bi daal maa ngi nit ñibbi dëkk ba xar aw ma ko. Ma tënk xar mi kabish dugal ko ci xaatim jox ko. Ba mu yeggee dafa ma wone maa yegg rek ñu yëkkati xar bu ponkal jox ma ko. Loolu buñ la ko joxee nan la ko joxee nga dem ak moom. Loolu du lay teewal. Bu fekkee joxuñu la ko dañuy jël sa tur nag. Bu boobaa ñu tënk ko liggéey ko ci kurus gi, ñu xëcc loolu pour mu ñëw ci yow, day ñëw ci yow.
Wérd ko.
Waaw, dañ nga wérd ko. Waaw, loolu moom ay détail la. Wàllu matériel moom, kër ak oto ki yooyu ay alali àddina moom, turu Yàlla loolu yëkkati ko.
Tarkal la.
Li yëkkati turu Yàlla mooy jaamu Yàlla.
Mu ngoog.
Mais loolu moom ay cadeau la, ay bonus Yàlla dala koy may. Loolu fala budda minhu. Da nga koy am.
Macha Allah.
Mu am ñoo xam ne dañu am ay terrain mënuñ ko tabax. Am na tur Yàlla boo xam ne bu la ko joxee juróomi téere lay doon. Da ngay def ñeenti koñ terrain bi ngay suul ak digg bi. Kër dana fa jóg. Nga yor ak nga ñàkk, donte amoo woon loo lekk sax. Dana tabaxu ay étage, dana fa taxaw. Te dana yéem nit ñi, dana la yéem, te dara mënu koo gàllankoor, te Yàlla ay indi xewal moomu Waaw, loolu lu wër la.
Tarkal la. Mu ngoog.
Waaw, mu jarriban la lu ñu den defaat la sax.
Macha Allah.
Mu am loo xam ne sax bu fekkee nit nag daa nangu sa àll, bëgg koy tabax. Kooku moom boo tibbee ci suuf sa jox ñu, boo ko fa sàndee kër dootu fa taxaw. Kenn mënu fa yëkkati.
Mu ngoog. Acca, ñi bëgg a yëkkatiku, rawatina ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci entreprise muy xaw a daanu, ak ñi nga xam ne bëgg nañu yëkkatu ci leneen loo xam ne ñu ngi ci nekk.
Waaw, xam nga wàllu entreprise dafa nekk loo xamante ni bu fekkente ni da nga ko yor, da nga ko war a maanaam di suqali. Suqali nag du di dajale sa wecce rek ca banque ba, déedéet. Entreprise dafa am tur. Tur bi mu am, tur bi dafay siiw, nit ñi dégg ko. Lii waral mu siiw, faaw nga def ci ay mbóot. Ndax sa yaram na mu mel rek noonu la say mbir di taxawee. Bu fekkee sam yaram neex na, sa entreprise dana neex. Bu fekkente ni tamit bëgg nga sa entreprise yëkkati ko, am na ay tur Yàlla yoo xam ne dañ ciy liggéey aj ko ci kaw yëkkati entreprise bi. Bu boobaa entreprise bi dana ràññeeku, dana liggéey, dana naat, dana am alal te dana siiw. Am na na mu amee nag ci yëkkati, noonu la amee ci fay. Bu fekkee tam da ngay xëccoo ay marché, bari na ñoo xam ne ñi woon nañu marché état bi lañ soxla wala marché nangam ak sangam, dañoo def dépôt candidat. Bu boobaa am na ay tegtal yoo xam ne ak ay ñaan, buñ ko defee yow yaay jël marché boobu bu soobee Yàlla. Loolu am na ci wàllu entreprise.
Tarkal la. Mu ngoog.
Entreprise dafay judd, doo dégg ñu naan la bis sàngam lañ ko créé, bis sàngam la judd. Waaye day judd comme gune. Day war di màgg. Buy màgg itam day war di naat. Buy naat itam day am fu muy toll. Bu tolloo foo xam ne nag dafa war a laaj ndimbal, faaw ñu ndimbal ko mu doog a dem. Waaw, loolu am na ci société.
Mu ngoog. Acca, jàppal ne xamale ñu ngi lay waxtaane ci façon gàllaaj bu nekk, ndax yaa ngi yëngatu ci gàllaaj bu nekk di ci def résultat, rawatina gàllaaju sàcc, gàllaaj boo xam ne nit ki itam su la sàccee mën nga koo liggéey ba du demati lii di toilette yu bëri, lépp lu xeetoo ci gàllaaj ñu waxtaan ci.
Waaw, xam nga sëñ Cheikh, Ñu bëri dañu naan xanaa sëñ bi moom dara tëwu ko. Waaw, dara tëwuñu, ndax suñu borom dara tëwu ko. Te itam dafa am ay xam-xam yoo xam ni dañ la naan nii rek lay doxee, nii lay demee, lii rek la mën a liggéey. Waaye xam nga boo nekkee cheikhul asrar, nit mën naa ñëw léegi sax wax la loo xam ne sax yow sëñ bi xamoo lan la. Mu wax la benn appareil boo xam ne dafa génn Japon, xamoo sax appareil bi lu mu doon. Nga laaj ko loolu ban xeetu appareil, mu expliqué la. Appareil bi daal day dugal yére ci biir, mu génnaat, mu def ko marque wala tamponné ko wala nga ne ko nu mu tudd. Tur bi rek nu mu tudd. Bu la joxee tur bi nga tënk loolu ci xam-xam, xam nga loolu newul ci téere yi. Xamoo. Ndax ñu ngi ko Yàlla moo wax wa yaxluqu maa laa taalamuun. Xam nga ñu ngi wax lu tax Yàlla waxul ci Alxuraan avion, lu tax waxul ci Alxuraan train. Yàlla wax na fa bateau, ndax jamono yu bateau moo amoon. Wax na fa mbaam, wax na fa yépp. Oto waxu ko fa, waaye dafa ko tënk ci aaya bi ñuy wax wa yaxluqu maa laa taalamuun. Mu ne chaque jour Yàllaa ngi créé loo xam ne mënoo leen koo xam. Fa la lépp dugg. Avion bi fa la dugg, ventilo bi fa la dugg, ya teewul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp ak clim yeeg yi ñuy inventé léegi yépp. Te nit ñi dinaa lu tax li Alxuraan tudd ko, fa la ko Yàlla dugal. Moo tax lépp lu mën a ñëw ci jamono te teewul woon ci jamono yonent bi, bu ñu wax lii bidaa la Yàlla wax ko, déedéet, ma nga ca Alxuraan. Ndax nee na wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Man Yàlla maa sàkk bato yeeg avion yi, sàkk lépp, waaye ak yeneen yoo xam ni xamagoo leen ko ndax ñëwagul. Bu dikkee nag nga ñëw ci borom xam-xam bi, moo xam sax loolu bu mu doon. Boo ko waxee, bu dee ko xamul lasraar mënu laa ñaanal ci loolu.
Lu wér.
Waaye bu dee xam na ko, dañ koy tënk rek, liggéey tur bi, dugal ko ci tur Yàlla. Da ngay dem, loolu machine boobu moom dana ñëw Sénégal moom, loolu kenn dootu ko xam.
Macha Allah, kon bu ngoog am na solo. Acca, ñu dox ba léegi wéyal, dama ñëw ci bayre, waaye xeeti bayre yu bëri it am na, ndax sëriñ bu ma dalal da ci waxtaan. Waaye yow da nga yëngatu ci bayre njaay, bayre jaaro bi, loolu kenn fàttewu ko, waaye bayre loo xam ne ci business la yëngatu ak bayre tubaab bi.
Waaw, bayre tubaab moom lu am solo la, ndax ñi ñuy jëflante ñi nekk bitim réew ñu bare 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 dañ koo soxla. Waaye Yàlla dafa ne rijsun, maanaam mu ne sobe. Tubaab karawam sobe la, sairu nasraan aw yahudiyan, seen karaw setul. Am ñoo xam ne dañuy woote tur Yàlla, am na loo xam ne lu ñuy def mbiru buxaaba la, du mbiru lislaam. Ndax ñun doo fi ñëw ba fekk fi ay xarfa fuuf ak yu kenn xamul, déedéet. Yàlla kenn tegu ko bët, ndax yonent Yàlla Moussa bi mu ne dafa bëgg gis Yàlla, Yàlla dafa ne lan taraani, kenn du ma gis. Bu ko defee yor ay leket ak ay bagage ak yooyu yëpp du mbir mi. Mbir mi set, sell, ànd ak Yàlla la. Loo dogu fa Yàlla, Yàlla nangu. Bu ko defee ay jël ay karaw tubaab di ko dugal ci saafara Alxuraan, xam nga loolu lu yéeme la. Am na teen bu nekk fii suñu ginnaaw. Barki démb laa fa jóge wuti ndoxu teen ba. Ba may wut ndox teen ba, ka fa toog daf ma laaj ne ma: "Sëñ bi, mbaa amoo loo koy booleel?" Ma ne ko: "Yàlla tere." Ndax kilifa gi fi ñaan ci teen gii, lam ci ñaan ak lam ci jublu luy saafara doomu aadama yi, waaye lépp loo xam ne sobe la, kenn du ko ci boole. Mais Sénégal da ngay gis koo xam day ñaan te la muy boole ci turu Yàlla ak Alxuraan, loolu moo koy duma biir bàmmeel.
Yàlla ci Yàlla musal.
Te yowmal xiyaam loolu dina ko duma, ndax laa yamassuhu illa al mutahharuun, kenn waru ko laal ku dul bu sell. Alxuraan bu sell la bëgg. Bëggul ngay jël ay mbir di ko jaxaseeg moom, di jël ay deret ak yu kenn xamul di ko jax. Sénégalais yi dofuñu, war nañu ràññee kuy sëriñ ak kuy buxaaba. Sëriñ ak buxaaba du benn. Mais bu ñu ñëwul gis ci yow lu ragal lu ay béjj na ki, ay lekete ki, ay yata ki yu kenn xamul, dañ naan noonu dara néew fi. Fekk fa la mbir ma nekk. Fa la mbir ma nekk. Waaw, bu ko defee nag, yooyu de Alxuraan la ñuy jëfandikoo, ñaanal la wàllu kurus gi, sellal, ñaanal la, incha Allah Yàlla sottal yooyu de mbébét.
Tarkalla. Acca, noob ak noot lu leen wutale?
Waaw, noob ak noot ñaari duñ benn. Noot moom wàllu forcé la. Am na ci tur Yàlla yu tàng yoo xam ne boo ko jëfandikoo moom, la nga bëgg ci nit ki da koy def. Wàllu noob nag, loolu mbëggeel la sa diggante nit ki nga bëgg mu sopp la wala nga sopp ko. Am na loo xam ne lonku gi la. Bu la bëggee wor, Yàlla dana def ngeen ànd incha Allah te du la wor. Sëy tamit dana am sa diggante ak moom. Loolu noob la. Wàllu business, commerce bi, bayre yi, yooyu yëpp am na cee jaaro yoo xam ne dañ koy liggéey. Borom jaaro gi rek, sëñ Cheikh, buñ doon wax ci jaaro gi, dañ jeexal émission bi te jeexaluñ njëriñ bi. Ëpp na manaafi an kasiiran, njëriñ bu bare bare.
Macha Allah.
Bu bëgg am alal, bëgg a tukki, bëgg indi ay conteneur, bëgg mbiram naat, yokkute, wërsëg, cat, lammi, jaaro bi daj dëpp la, muccal na la ci lépp, waaye xëccal na la lépp.
Am jabar, am soxna, am doom, da nga def kër te da nga am ay kër.
Lépp a ngi dëxëñoo ci biir jaaro bi.
Lépp nga ci biir, lépp nga ci.
Est-ce que Mu ko
Waaw. Gàllaaj la bu complet. Bu ko defee yooyu yëpp am na. Wàllu am doom tamit mën nañ ci ñaan. Wàllu loo xam ne dafay neexal bànneexu sëy. Ñaar ñuy ànd seen diggante bu neex, ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam dañuy ànd, mais bu ñuy àndee ci lal sax dara ku jóg da ngay mer parce que diggante bi neexul. Ba ci wàllu kàttan gi am na loo xam ne mën nañ ko liggéey ci kurus. Am loo xam ne ci ñaam bi gi la, am loo xam ne compte acier bi, am loo xam ne téere lay doon. Incha Allah diggante bi dana neex, da nga am doole, da nga am kàttan. Waaye itam kankay sekkal Yàlla dana def njaboot sa diggante ak moom. Ak déggoo yooyu yëpp am na. Mu am loo xam ne rab da koy def. Wàllu seytaan ak jinne mën na la gàllankoor. Yëpp dañ ciy ñaan ñu dàq ko. Xanaa xamoo sëñ Cheikh, rab ñu bëree ngi fi di ci ñaan. Dañuy bind ay aaya alxuraan ngay sangu, waaye am na ci ay rab yoo xam dañoo jàng alxuraan. Dañoo xam alxuraan. Bu ko defee boo defee aaya yi dañuy dem, bu jeexee ñu dikkaat. Bu boobaa nit ki dana yàq alalam ci sëriñ waaye du saafara.
Tegal loola gisal li.
Dañuy tëj bunt yi, dafa am ay bunt yoo xam ne ñu ngi ci doomu aadama, bu fekk ñu ngi ubbeeku. Rab da koy mën a dugg di ko fàdd, rab da koy mën a yàqal, lu koy tiital la ko yomb. Am na ci gàlla yoo xam ne ak tur Yàlla yoo xam ne buñ xasee ba dàq rab bi dañuy tëj bunt yi, rab bi dootul mën a dikk.
Macha Allah.
Loolu am na.
Baax na, mu Acca, ci mbiram xëccoo lan ngañ ci mën a baaxee?
dañ koy baare. Waaw, wàllu xëccoo moom am na ci yoo xamante ne moom Yàlla moom wax na ba pare. Am na ci tur Yàlla yoo xam ne képp koo xam ne defal nan la ko. Sénégal moom client yeeg nit ñi am di jàmm yi ñi nekk bitim réew ak ñi ñuy suivre moom. Gis nañ ni Sénégal am na ndam ci Coupe d'Afrique bi ci wàllu xëccoo. Ñépp a ci ñaan nag, waaye dogu woon nañ ci Yàlla ne billahi allazi la ilaha illa huwa, tur Yàlla wii ñu liggéey Sénégal dana fi dugal coupe. Coupe bi dikk na am dikkut. Waaw, bu ko defee nag lépp loo xam ne yaa ngi koy yóotu nga koy xëccoog doomu aadama, yow yaay jël raw gàddu, waaye yow yaay gañe, yaay féete kaw itam. Mu am ci loo xam ne ba ci ay xëccoo kàddu wala ba ci wàllu àtte, bu boobaa nag bu ñu ko defee yow sa kàddu mooy féete kaw. Keneen ko moom doon dañ ko du déglu sax. Loolu am na ci ay ñaan.
Macha Allah.
Waaw, ak wax joo xam ne ngay bañ ku ko wax. Am na tur Yàlla yoo xam ne bu ñu la ko joxee nga yeewu suba teel balaa nga wax ak kenn nga galaxndikoo ko tuufli ko, wax jooju kenn dootu ko waxati. Waaw, loolu wër la.
Am na solo. Aja, ñi bëgg ñu déggal leen nag.
Waaw, nga bëgg ñu déggal la. Am na ci tur Yàlla yoo xam ne boo koy jëfandikoo fu kawe nga koy tufli. Waaw, mën nga ko galaxndikoo tufli ko fu kawe, bu boobaa sa kàddu day kawe rek. Mu am loo xam ne tamit gàllaaj lay doon rek. Loo wax nit ñi dañ koy dégg, loo wax nit ñi neex na leen. Donte ay kàcc ngay nettal suba, ah gisoo ko fi xanaa. Koo xam ne mën naa toog di conférence suba ba ngoon, la muy wax yëpp yëpp lu dul sama maama xëccoon gerte ga fële, sama nijaayam moo ko tojaloon gerte gi, ay rakkam ko doon jox mu koy yëy, nit ñi di tee di laaj di tàccu di ree. Loolu baa jàmm la.
Doy na waar.
Wala daa am mbir goo xam ne ma nga ca kafe gi. Ak ñu njëkk ñi am na loo xam daan nañ ko def ci teen. Ban ko defaan ci teen. Képp ku naan ca teen woowu ca dëkk ba da nga ko sopp force. Doo ci mën dara. Waaw, loolu mën nañ ko def ci café yi, mën nañ ko def ci añi. Mas naa la nettali benn xista. Mas naa dem benn conférence. Kama àndaloon ci conférence mu ne sëñ bi xaaral xewlu gi, ma ne ko loolu indiwu ma. Waaye gis nga ba mu forcé insiste, ma ne ko naa ci barkeelu. Ba ma ci jëlee ñam ci rek sama yaram bi yëpp dafa commencé futt. Ma woo leen ne leen kaay ñu ñëw, ma ne ñam bi bàyyi leen ko, bu leen ko lekk, am na lu ci nekk.
Est-ce que
Ba ma ñibbisee def li may def, ma jël ko lépp seey. Ndax am na lañ ci def pour ñooñu le na lañ nañ leen topp, waaye man da jàpp ndax dafa génn.
Ay kilifa defoon lool.
Waaw, kilifa ko def, te kilifa bi teg naa ko bët. Gis naa ko ci conférence bi. Te bañ bëggee jóg dem nee na noo xaar leen xewlu gi. Waaw, loolu nag Sénégalais yi nañ ci bàyyi xel, waaye du ñëpp la ñuy jox. Am na tur Yàlla boo xam buñ la ko liggéeyalee laa taxaaf adadu laa taxaaf 1111 nga lekk wala nga naan, kenn mënatu la jox looy lekk mu jàpp la, kenn mënatu la njabar mu jàpp la, kenn mënatu laa liggéey mu jàpp la.
Xanaa
Loo lekk ci saasi dafay génn.
Xanaa loolu mooy mucc ci xaw ma ndambal lañ ko wax xaw ma.
Jàmbal.
Njàmbal.
Kenn ku la jàmbal.
Waaw.
Boobu mooy secret jàmbal. Ku la jàmbal ci kaw sees nga koy teg di ko naan.
Mu ngoog.
Ku la jàmbal lu mu la mën a bal, xam nga sees dafa jóg day génn, kenn mënu si dara.
Mu ngoog. Cey.
Waaw, te am na loo xam boo ko jëlee nga raxasoo ko rek, borom day am problème.
Waaw, loolu lu wér la.
Mu ko am na solo. Acca, du fekkee ne am na leneen loo xam ne bëggoon nga ma laaj la ko te laaju ma la ko laata muy jeexale ci actualité, loolu lan lay doon?
Waaw, wàllu xam nga toujours comme ci xam-xam la ñuy waxtaan. Ci nit ñi nekk bitim réew toujours dañ leen ciy jàppale ci lu bare bare bare, seen wàllu yitte, wàllu këyit, wàllu liggéey, wàllu am, wàllu ubbeeku, ndax ñoom dañoo soxal, ndax ñëpp xam nañ diaspora bi liñ def ci réew mi. Gàcce ngaalaama, sonn nañ lool. Waaye ñuy digal ndaw ñi tamit ñu bàyyi maanaam yoonu gaal yi.
Waaw.
Ñu bàyyi ko. Nit woo na ma fi ba tàyyi, mu ne sëñ bi damaa bëgg a dem, gaal taxaw na. Ma xool ko ne ko gaal boobu bu ko yéeg mukk, boo ko yéeg di sànku. Xaaral, am na bato bu mag bu ma gis, bu ñëwee boo ko yéegee di nga dem. Mu ne ma déedéet, nee nañ ma duñ ma delloo sama xaalis, damay perte. Ma ne ko bul dem ci loolu, boo ci demee danga ciy des. 3 fan la ci teg ñu gaare bato bu mag, ay tubaab ñu yóbbu ko, ma nga Espagne. Fii la ma woon ne ma sëñ bi man lii yem na. Ma ne ko yow dong laa ko mas a wax, mais kenn du ma woo fi ne day jël gaal ma digal ko na dem. Ku ma ci woo dama ko naan toogal xaar su wërsëg ci réew mi. Mën na la fi ñaanal lépp loo bëgg am nga am ko fi.
Est-ce que
ñaxas ba nekk foofa nag mën na leen ñaanal Yàlla, incha Allah Yàlla dimbal leen ñu am, ndax loolu leen fa yóbbu teg bitim réew metti na. Bu ko defee nag, yaa ngi doon am loo wax wàllu artiste.
Mu kook.
Waaw.
Nga ne lan nga gis ci artiste yi?
Waaw, xam nga dafa am koo xam ni tey jii war na mën a fexe nu mu toogee bàyyi wéy.
Mu di kan?
Youssou Ndour.
Loolu nga gis?
Waaw, mas na jamono mu dem Mbuur, mu concert foofa. Loolu yàgg na li may wax. Ba mu concerté ba noppi, ndeysaan suñu benn sëriñ boo xam ne tuddee naa ko doom sax, sëriñ bu mag la, te moom lañ tuddee hôpital Mbuur bi. Benn sëtam dafa demaale woon, xam nga ay gune rek ci mbir ma. Am maanaam lu fa yàqu ci stade ba, mu am jële ci ay gaañu gaañu. Youssou Ndour ñëw ba ci kër sëñ bi. Ba mu ñëwee ba ci kër sëñ bi ñëw di jéggalu si, sëñ bi ne ko déedéet, ñun ñoo lay jéggalu si, ñun ñoo lay jéggalu, ndax suñu sët moo tegg yoon ñëw ca sa concert ba loolu fekk ko ci, ñun ñoo lay jéggalu. Mu ne ko ba xam yaa ngi julli? Mu ne ko maa ngi julli de. Mu ne ko déedéet, waxuma loolu de. Mu ne ko booy wëy waxtu Yàlla bu jotee, est-ce que yaa ngi koy joxe? Mu ne déedéet, du ma ko joxe de, damay wëy ba noppi. Mu ne ko sa biir bu dawoon nooy def? Mu ne ko damay dem douche. Mu ne ko waxtu Yàlla ak biir buy daw ñoo yem.
Moom sëñ bi moo doon wax Youssou Ndour lool.
Sëñ bi moo wax lu mu ne ko waxtu Yàlla ak biir buy daw ñoo yem, fa mu jotee demal julli, ndax sa biir bu dawee da ngay dem julli, da ngay dem douche. Kon nag mënumaay julli ngir damay wéy du lay. Te tey jii toll na fa muy jaamoo Yàlla, lañ koy digal mooy na dem jaamu ji Yàlla. Yàlla may na ko lu mu bëgg ci àddina, xaalis neex na lool, woy na ko fi.
Balaa la na xew.
Waaye nag ma ngay def te Yàlla tax ñun ñu koy dégloo, waaye na ci gën a góorgóorlu.
Yaa ko wax lool.
Maa ko wax lool. Na ci gën a góorgóorlu, bàyyi wéy gi. Ndax ñaanaluñ kenn Yàlla dee, waaye dee du tàgg kenn. Te lii bu ko deewaalee dana ci am àtte yu metti.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Mu ko